Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Naby Vision.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare. Mu mel ne kàddu yi it kàddu yi fàttalante la ak laayante biir rek, ndax nit ñi ni sàkkoo ñuy def ay ñaan ci réew mi, rawatina ak fi mu ne nawet bi fi mu toll nii, ñëpp yittewoo ndox, dafa jaadu ñuy ñaan sunu borom di ko tàllal loxo. Waaye it ñuy xam la ni dafa am ndigal yoo xam ne bu dikkee di ko pratiquer doo ñaane day am. Loolu dafa am solo ci ñaan. Ni Sëñ Tuubaa daa wax naan sàkk sarax baax na, waaye digle yiw moo ko ëpp doole. Ñaan baax na, waaye tere lu bon moo ko ëpp doole. Bàyyi lu bon moo ko ëpp doole. Kon réew mi ni muy doxe nii, te nu jàpp ne dañoo jàpp ay nit ñu doon ay góor gaa yu baax, ëpp leen doole, not leen nit ñi, te ñàkk gën ci ñàkk a wax mën naa làmb ñëpp, ndax wax gi mën naa bañ a saafara, waaye ñàkk wax gi moo dul yoon. Te nu xam ne Ousmane Sonko mii, bu nu ko jàppee nitul politicien wala kuy wut ay intérêt ba nu koy teg yenn yi, ñun ñëpp ñu nopp ci, mën naa am bu safaandee dikk ñëpp ñu bokk ci. Ndax ku mel ne sëñ Cheikh Saliou mais nekkal fi sëñ Touba, nekkal fi sëñ Saliou bokk doon kilifa diine.
Naby Vision.
Fi mu nu joxoñ faaw ñu xëpp suñu bët xool ci, ndax du même porte kii fii ci réew mi amul kuy yëngu ci diine fii ci réew mi. Diine ñor na nga koy dundal koo xam ne danga naan maa ko gën a fonk, wala maa ko gën a bëgg, wala maa ko ci man, maa ko man ci diine, nekkul neexul a dégg. Comme kay moom am na fu mu nu joxoñ, nanu xam ni bëggam bëggug sëriñ bi la, bëggug Yàlla sunu borom la. Te fii mu teg Ousmane Sonko day du ak mën a politique ma tax mu teg ko fa. Te même nun bu nu gumba woon tëx lu déggunu li Ousmane Sonko di wax ci sunu ko moom sëñ Cheikh Saliou, ñu yëg ni am na fu mu ko teg, war na noo xam ni kii fu ko waay teg fu dul fi ko sëñ Cheikh Saliou teg, foofe nga ko teg. Bu nu jàppee ni fa la ko Yàlla teg wala yonent bi, danoo jóom. Nanu jàpp ni Ousmane Sonko fi ko Cheikh Saliou moom sëñ Saliou teg, foofu mooy palaasam. Feneen fu ko waay teg, mën ngaa juyoo ak Yàlla, mën ngaa juyoo ak yonent bi, mën ngaa juyoo ak sëñ bi. Kon kii nu tëj ci kaso bi nii, fexe mu génn moo ëpp doole fuuf ñu taxaw naa nanu ñaan ndox. Ndax yéen donge yi keroog xamul woon mar wi dana agsi fi am te keroog ba nu ko wëree këram domba,
Naby Vision.
Tëj ko ba nu génnee ko, bis ba nu ko génnee ci la taw Ndakaaru ak la ko wër ba tooy xëpp. Ñoom donge yi ñu waxal seen bopp ne Ousmane Sonko rek keroog ba nu génnee yenn wërale woon kër gi, weñ yenn wërale woon këram, keroog la yendoo taw, la gontoo taw. Kon bu nu ko tëjee ndox mi ni tekk nii, réew mi xamutuñu fu fi ndox di dal. Ñaan moom mun la ñàkk, waaye nag digle yiw ak tere mun la ñàkk. As gor deesu ko tooñ, du ko fitnaal, ci li ñëpp xam ne lii ak tooñ la aku fitna la. Te nun ñëpp day sunu wañu ko woon di ko bonal ak di ko sikkal, mel num seen seex moom sëñ Saaliwu baaxal ko, nanu xam ne baaxam googee dana mujj yàgg feeñ. Ndax am na ñoo xam ne duñu joxoñ fenn mukk, nit ña daw jëm fa, dem fa fekk fa muy doon ak nen. Kon nanu xëpp suñu bët yi te xam te jéem a xam te xàmmee, te xam ne Ousmane Sonko mii, sëñ Cheikh Saliou fi mu ko teg fi la ko waa réew mépp war a teg. Ku ko fi tegul na nga jàpp ne dangaa wuuteeg Serigne Touba ak Yàlla ak yonent bi xalaat. Ndax sëñ Cheikh Saliou kët doonu ko nga xam ne ku ni làmbatu la, ku ni làmbatu la. Fi mu teg tànkam ñëpp xam nañ ko. Ndax koo xam ne gouvernement yi fii jëkk ñëw nañu yëkkati 1 milliard jox leen, nga ne leen ko dem leen yëti yóoti ko ña ko soxla woo, te la la war yaa ngi ca.
Naby Vision.
Ndax wax nañ ni sëñ Sidi Maxtaar ba mu fi toogee di woote, di woo sëti sëñ Touba yépp, ba nuy ñëwee ba mu agsee dafa ne ko: "Yow mën ngaa dellu, li ma leen di dooyee yaa ngi ci." Kon loolee ab joxañ la boo xam ne Sëñ Muntaxa mais tey boo ko laajoon fu sëñ Cheikh Saliou nekk, mun la ma nga ca la ma ko dooyee. Kon joxoñ gi mënu joxoñ Sonko ak jëf yi muy jëflanteeg moom, nun waa réew mi nañu wëlbati ko jëmee jëflanteeg noonu Sonko te jéem ko teg foofu bu nu bëggee réew mi am jàmm, am ay xéewal, am naataange. Su loolu amulee, safaan mën naa am. Jëf nag moo ëpp doole wax. Ñépp ba nu waxee moom dafa jëf. Jëf ji mu jëf nañ ko ci toppandoo te roy ko, te xam ne coonaa ngi am ci réew mi, te nawet bi kat dem ba teppiku, ñu door a tàmbali ñaan. Te fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, réew mi fépp fépp ay soxla ndox nag. Te man jàpp ma ci ñaan, jàpp ma ne genn ñaan gu ci ëpp doole bàyyi Sonko am na. Man boobu ko man jàpp naa ne Bàyyi Sonko, ñaan gu nu mën a ñaan Yàlla pour ndox am wàcc ci kaw suuf wala jàmm am ci dëkk bi, bàyyi Sonko ëpp ci.
Naby Vision.